Sàccum moto Jakarta bi nag taxarnaas na loolu fii nii ci Diourbel. Fi mu ne nii, instant bi ñuy wax ak yéen, ñoo ngi noonu di jëm police bu Njaareem. Koo xamante ni dañ ko agressé, ab naar la nag, ñëw ci dëkk bi di liggéey, ñu agressé ko ne dañ kaa dóor xeer. Ñu dem ba génn jaas yi, ñu dem déglu nag témoignage bi moom mu defal ko ci boppam ak ñi nga xamante ni nii ñooy waa koñ ba, te neen bii mooy ñetteelu yoon.
هو هم دخلوا علي، أنا كنت عند المسجد جمعة جيران جربل، دخلوا علي في جاكرتا في الأمام، دخل علي واحد نزل من الموتور ونزل علي بالسطور، نزل علي بالسطور، أنا حميت نفسه ومسكته من هنا، والثاني أتى ونزل علي هذا من هنا على رجلي هكذا بي، وفي الآخر راح مسكني من هنا ثم خبطني زحنا على الحيط، والثاني ركب جاكرتا وراح ركب موتوره وذهب. أنا حميت نفسي ودخلت عليه، هو الثاني مسكني بالسطور وراح نزل هنا ونزل على يدي، أنا حميت نفسي. تمام، كان سيذبحني ودور الموتور وذهب.
Mu ne moom daa tase ak ñoom.
بس هم كانوا سيقتلوني، أنا حميت نفسي، كانوا سيقتلوني.
أريد أن أوضح هذا. Kii mu ne moom daa tase ak ñoom ci kii bi, ci côté jumaa bi. Ñoom ñu ngi nekk ñaar. Bu mu tase ak ñoom foofu nag, kenn ki wàcc mu jëm ci moom. Bu mu demee ci moom nag, mu sànni ko benn. Bu mu sànnee ko benn, moom ba léegi muy téye boppam. Après mu wàcc benn tànkam, mu xoj ko nag. Bu mu ko xojee, keneen ki ñëw. Bu mu ñëwee moom mu ànd ak jaasi. Bu mu ñëwee ak jaasi nag, mu door ko fii benn kii bi. Après nag buñ ko xojee nii nag ba kii, ñu wàccee ko. Bu ko wàccee, booy beneen booy bi koy yëg moto bi, moom mu jàll. Bu ko jàllee nag, kooku moom après mu bàyyi moom nag. Kooku ñamoon na ko fii ak fii tamit. Bu ko dóoree fii ba pare, moom bëggoon nañ kaa rey moom. Parce que demoon nañ bu bëgg ko rey.
Ñooñu dañoo yor jaasi.
Waaw, wante moom moo teyoon boppam, dañaa yoroon jaasi.
Jaasi baa ngi fi.
Jaasi lañ yor. Gis nga, du ci kii neexaay jaasi bi, waaye ci ginnaaw bi lañ ko dooree. Su fekkonte ne dañ kaa doon ci kii bi, day dagg moom.
Day dagg.
Day dagg, mais dañ kaa def nii di dooree noonu.
Fi mu ne lan la fas yéene def mu ne?
Ah.
Daa bëgg a dem police.
Moom daa da bëgg a dem police. Mu déclaré ko foofu. Loolu la soxla.
Ñu déggaat ba léegi yow sëñ bi nga ne seen koñ bi.
Mu ni ça fait ça bi mooy troisième fois ñu koy def, ñetti kër yu tegaloo yëpp ñoom ay kii lañ, ay voisins la, ñoo dend kër.
Loolu kañ la, ci ban période la am sàcc yooyu?
Même pas une semaine lañ tegalee trois moto yëpp tegalante ko.
Yéen xàmmee woo leen ñuy sàcc ba léegi?
Xamee woon, mais sama rakk bi nee na tey si ba mu wàccee, nee na am na benn waaj toogoon foofu noonu, muur kanam gi nii, sol kap sëgg. Ma ne da nga waroon dem def vidéo, yéen ay élèves ngeen, muus ngeen, ku nee naan koñ bi ku leen fi gis xamee woon leen ko, def leen vidéo.
Mais Grand Diourbel lu mel ne kon temps yi taux de violence bi dafa commencé bëri sàcc yi.
Effectivement dafa commencé bëri sa bi mooy ça fait troisième fois ñu ngi lancé alerte nag police, muy police jëpp gars yi pour ñu jógal ci, mooy autorité yi ñu dimbale ñu ci. C'est en face mosquée Grand Diourbel la, moo nekk kër yu takkaloo, moo kër mère Amital, moo nekk locataire yi, ñii ay locataire lañ, fa lañ loué. Gars yi day jël moto yi, loolu lañ xewal. Même sama rakk bi démb nee na ñëw nañ fi suñu kër ba ñu jël moto bi ba cëpp suñu kër, place bi maa ko gis. Moo tax temps yi chaque 3 heures ma jóg di contrôler, di contrôler, di xool ndax yaakaar si temps yi suñu ko daal lañ jëlal. Mooy loolu noonu, loolu lañ ci bëgg autorité yi, ñu ngi demandé autorité yi ñu dimbale ñu si, jàppale ñu si lii.
Ok, yéen a ko gisandoo. Kon jëlee matukaay jot na loolu, ndaxte fi mu ne nii maanaam ñi nga xamante nii ñooy def naka su dul noonu bëri nañ loolu fi nga xamante ni mooy Grand Diourbel, ndax nañ bii mooy ñetteelu yoon ci biir sa matagul semaine ñu sàcc fa ñetti mboto. Kon ñu yori mboto ak waa Grand Diourbel yëpp war nañoo gën a jugaat seen bopp, gën a aar seen bopp.